Ñu ngi siyaar ñëpp, di jiital ci siyaar yi suñu sëriñ, suñu waajur, suñu lépp, muy sëriñ Moustapha Mbacke imam mii di ko xam ne suñu jëwriñ la ci sëñ Touba, dox suñu digganteeg sëriñ bi, ñu jël suñu lépp féetale ko ko ndax taxawu gu rafet gi muy taxawu, gi ñuy taxawu. Xàmmee wu ma man ak doomam ji sëñ Cheikh, lépp loo xam ne maa nga ca, maa nga ma cee taxawu biir ak bitti, bu ko nit ñi gisee ak buñ ko gisut. Waaye bisub tey bii nag lii mu def rëy na ci man lool, ndax ooma lu dul bis bii. Kon su bàyyee yitteem yépp ak ni jamono xatee, ak ni jamono mettee, ak ni mu xatee, ak ni mu xatee moom te ma xam ko, ak ni màggalu Poroxaan jubsee, ak la ko ca war na mu bëree, mu bàyyi fa lépp ñëw yendu sil ma fii, defal na ma loo xam ne mënuma ko koo fay. Waaye nag ñun amuñu ku dul sëñ Tuubaa, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy tiitaroo, mooy suñu lépp. Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moom ak fay, yàlla nañu ko fayal te bàyyil ñu ko fi ba ca kanam, te mu ànd ak fan wu gudd ak wér, ba njariñ li ak yéene yi ñu am ci moom lépp ñu mottali ko. Ndax moom de taxaw nañu taxawaayu waajur, moo ñu tee ñu jooy waajur. Fépp fu ñu suñu waajur waroon a taxaw, bu ñu fa gestoo gis ko. Te loolu lu rëy la ci ñun, te lu ñu xam la itam, te lu ñu teg suñu bët la biir ak bitti. Kon daal Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga wér te gudd fan. Xëy na nag wax ci sa kanam moo ma jafe, waaye samay kàddu ëppoon na lii, sama yéene ci yow itam ëpp na lii, waaye xam nga man xam naa Mbàkke. Jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci turu Serigne Moustapha Mbacké imam, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Serigne Makhtar, Serigne bi nee na mi ngi lay ziyaara bu baax, di la ndokkeel ci bis bi, di ñaan yàlla itam li tax nga koy def muy liggéeyal Serigne Touba, yàlla na nga ci daje ngërëmam. Ni nga ko waxee rek, nee na yow da nga koo def kilifa, di diisoog moom ci lépp looy dugg, lépp loo nekk it mu yëg ko. Moo tax tey jii mu ni yitte yi xat na, ndax bu jógee fii mi ngi war a dem fu bari, waaye mënta ñàkk a ñëw fii ndokkeel si la ci bis bi, yëg wan la ni la itam ànd na koog yow. Moo tax bi muy ñëw it ñu ëpp ci njaboot gi ànd na ak ñoom, ndax Serigne Cheikh a ngi nii, yéen ñaar doo leen umpante ci dara, mi ngi fi boobaak léegi. Serigne Khadim a ngi fi, sëñ Bass a ngi fi, mboolem cheikh yi it sëñ Modou, Cheikh Modou Fall bay teewal na leen fi. Mbokk taalibe yëpp muy ahlu rijaalullahi yëpp itam ñi ngi fi. Am na sax ñu leen fi jiitu si woon ci fan yi ñu génn, nekk fi ay fan jiitu leen fi. Cheikh Cuuna Ngom mi itam di lépp sëriñ bi jóge ba Ndar ñëw bis bi rek yëkkati ko. Njaboot googu yëpp nag dañoo ñëw rek, dafa ñëw rek ngir wan la ni la mi ngi ànd ak yow bis bi, bokk kook yow. Nee na itam yéen ñi nga xam ni yàlla dafa dogal, yàlla da leen a booleeg sëñ Maxtaar, nee na na ngeen xam ni sëñ Maxtaar mii kat maamam bokk na ci njëkk ci Serigne Touba. Maamam yooyu sëriñ bi da leen a nawloo ba jaxasoog ñoom, ndax ku xam Mbakol xam nga ni waajuru Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou fa la ñu dëkk. Soxna Mariama Jaxate ak soxna Faati Jaxate, Faat si la libaas ma leen jur ak sama ñaaw si la bokk ndey ak baay. Seen mbokk yooyu Serigne Touba da leen a nawloo ba jaxasoog ñoom. Nee na moo tax yéen ñi ànd ak moom na ngeen xam ni kat topp jeexiti sëñ Touba kat mën naa tax a làq ngërëmul sëñ Touba. Nee na kon loo leen gën a mën a góorgóorlu ci ànd gi ak liggéey bi ngeen nekk ci ak moom, ndax moom mi kat li muy dimbali jaamu yàlla yëpp teewut Mu xam ni am na lu ko war ci liggéeyal sëñ Tuubaa, mu nekk ca di taxawu dongo daara yi, ñi ko Yàlla booleel fii it mu leen di dimbali, di leen taxawu, ànd ak ñoom ci liggéeyal sëñ Tuubaa yi. Nee na lii nga nekk muy liggéeyal sëñ Tuubaa, mi ngi ci soññ ñi ngi ci àndal ñëpp ngir ñu gën taxaw ci liggéey bi te rafet njortu ni ngërëmul sëñ Tuubaa li ñuy séentu ci fu ne ngir liggéeyal ci sëñ bi. Nee na buñ toppee ci sa gannaaw, rafet nañ njort ni danañ jot ci ngërëm loolu, ndax dañuy xeeñtu tànki sa maam yu baax yooyee nga xam ni ñoom la sëñ Tuubaa gërëmoon. Nee na mi ngi lay ñaanal nga yeggale, mi ngi lay ñaanal gudd fan, mi ngi lay ñaanal wér, mi ngi lay ñaanal mbooleem ak yi nga àndal ñëpp di wëllëre ak i bokk ak i xarit ñëpp, suñu borom boole leen defal tawfiq. Kàddu yi ma wax ni naa ko wax, wane na daal sant na la, gërëm na la, gënoon naa ëpp lii, waaye dane ma naa wax kàddu yoo xam ne rek man mi mu koy waxal, man la sama kàddu mënta jot, waaye moom kàddu yi ma wax jot na. Waaw, nee na nga ñaanal nu, nee na nga ñaanal ko te ñaanal mbooloo mi, ndax nee na xam na ni am na lu la Yàlla may ci sa barkeb maam yooyu. Nee na itam nga ñaanal réew mi jàmm, te itam élection yi ñu jub si nga ñaan ci jàmm. Nee na loolu daal mi ngi koy sàkku ci yow, di ñaan suñ borom defal la tawfiq, defal la jàmm, defal lay xéewal ci daraje Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndigal li mooy fu waay mën a ne, na nga génn ñëw ci baas bi. Sëriñ baa ngi ñëw, Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikhul Asrar, borom màggalu Tuubaa Wakaam, mu ngi ñëw ci baas bi. Nanu ko may yoon, te bu ñëwee ñu ñëpp ñu jug taxaw. Nanu dalal sëriñ bi, moo ngi dugg si ci baas bi. Cheikh Sidil Muxtaar, nanu jóg taxaw gàttanu sëriñ bi, jóg leen.
La ilaha, la ilaha illallah, yaga.
Cheikh Sidi Muxtaar yaa jara wóolu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, yaga.
Cheikh Sidi Muxtaar yaa jara wóolu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, borom.
Cheikh Sidi Muxtaar yaa jara wóolu.
Feggool ak sunu wëllëre Sëriñ Mor Jaañ ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp, noo ngi leen di nuyu. Di nuyu bokki taalibe yi ak kilifay gox bi yépp, muy jaraaf yi fi nekk, noo ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu may ci bis biñ doon waajal ay weer, ba di ko waajal ay semaine, ba Yàlla may nu tey jii nu agsi ci bis bi, muy bisub sant, di bisu màggalu Tuuba Wakaam. Te Sëriñ Cheikh Sidil Maxtar Silla mi ànd koog bokki taalibe yi ak waa dëkk bi taxawal ko. Nu bëgg a indi aslëf nag, nafar aslëf tuuti ci dundu ki tax ñu woote, muy Cheikhul Xadim, ngir mu nekk ab yóbbal boo xam ne dañu koy yóbbaloo ci daje bu mel nii. Lislaam dafa fonk bu ay jullit dajee ñu fàttalante. Fonkeel googu moo jur aljumaa di waxtu tisbaar ba noppi di ñaari rakka. Ñaari rakka ya ko wotti, la ko wotti di ab xutba, nga xam ne bu ñu koy def dañuy laaj ak teewlu ci lépp lu nit kiy def, da koy bàyyi ngir déglu imaam. Kazalika Bisi iid yi ñu sakk ci waxtu woo xam ne dañ cay fàttalante, waaye it bu dee yow ma Arafa, kon bu jullit ñi dajee, lislaam dafa bëgg nu fàttalante, rawatina jataay boo xam ne nag dañ ko tudd Serigne Touba. Moo gën a laaj ak dal, moo gën a laaj ak teewlu, gën a laaj ak déglu, ndax Serigne Touba lees di jariñoo ci moom mooy li ngay jëf dëppoo ak lim bëgg. Te moom lim bëgg mooy lan? Mooy li Yàlla bëgg, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Ndax ba mu ñëwee di yeesal, waxul ne dara lay yeesal lu mooy li fi yonent bi salaatu wasalaam bàyyi, te moo di sunna. Kon day mel ni jëmmi sëriñ bi bu ñu koy tudd ci béréb di ko waxtaane, kon noo ngi waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi waxtaane borom bi subhanahu wa taala. Lu tax nag bu ñu dajee war di ca fàttalante, di waxtaane dëgg dëgg sëriñ bi, mooy fi jamono toll. Loolu wone na taxawaay bi mu taxaw ak jëf ju réy ji nga xam ne jëf na ko ba Yàlla may ko ndam loo xam ne waxal na ko boppam: jihaad yeen qada wa bay'i rabiha wali siwaaye kulla kalbin nabaxa. Sama jihaad jeex na, mat na, li ma waroon a def lépp def naa ko. Wa bay'i rabiha, bu ma doon jaay man Serigne Touba, li ma doon jaay lëmbut. Wali siwaaye kulla kalbin nabaxa nag, xaj bu ne fee baw càpp di baw di yuuxu ca kaw, keneen la jëm, keneen la concerné, ba mu des man Ahmadou Bamba. Ndax man Yàlla ci sama boppam boroom moo ma jiital ci mboolem kuy liggéey Rasulullah. Yonent bi ci boppam moo ma bégale ne Ahmadou jiital naa la. Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi xabila xaddamani llahu ala alquddaami bil muntaqa al musabit al aqdaami. Kon Yàlla ko jiital te bopp waxal boppam, insisté ne giñ ñaa ci Yàlla jiitu naa, laqad sabaxtu, maa jiitu man Ahmadou Bamba. Lu tax moo jiitu? Natteel nu la neex, wax naa la ko léegi. Mësta tiib, mësta faat waxtu, mësta jooy ak boromam, mësta tooñ mbindeef, ku ko tooñ baal na la ba noppi, yor jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy Cheikh Moussa Ka nee na di jox aji laaj, di dimbale dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Moo tax beru gi mu beru ak may gi may indépendance nit ku ñuul, lu mat di wax la, di ko insister. Les ci ragal ba doo ko wax. Da nga dégg ñu ne Sénégal léegi léegi diw 1900 nangam wala 1800 nangam moo jëkk nangam, ñu di ko jàngal gone yi naan leen moo jëkk nangam, wala ñu ne diw nangam moo jëkk nangam, te la ñuy jëkk nangam lépp àdduna la, keneen day ñëw gën leen koo man. Waaye sëñ Touba moom bi mu ñëwee, lim jëkk a dindi képp daa mat ku ne bëgg Sëriñ Touba. Yanoo suuf Kajoor yóbbu ko Bawal, Siin ba Saalum, bay sab tool ba mu jekk, nga xaar defar sa dugub baa nga defar sa gerte ba mu jekk, buur yónnee fa ne la bul jaar ca tool ba, wala buur yónnee sa jur ngay sàmm, buur yónnee fa ne la jox mag ndawal, nga jox ko aw bëy baa nga jox ko am xar baa nga jox ko nag, loola naqari ko, mu ne la bul jaaraat ci gétt ga. Baa ngeen bay ba noppi ni ci pénc ma di wuri yëkka dem yee, buur yónnee fa na yéen ñi foofu ñëpp bu kenn jaaraat toolam. Waxuma la dagg gi leneen, waaye lii sëñ Tuubaa ko fi jële, noteel gii sëñ Tuubaa ko fi jële, bokkul ak na xong nopp yi nga xam ne biñ ne cëpp ci réew mi di nasaraan bi. Ñaari pouvoir yi ñu doon xeex yépp leer nañ naan ñi, muy pouvoir temporel ak spirituel. Nit ki bu fekkee ne bu sa doomi réew gañee ci football, bu ñëwee nga ne diw mooy miir nangam, na ñaanal suñu doomi réew yi ndax ñoo am tax Sénégal am ndam. Bu nitu àdduna jógee fii dem feneen jëf fa dara, ñu ne sa sagu Sénégal la, ndax diplomatie Sénégal moo avancé. Mais ki tax tey image su Sénégal ci diine ñu reconnaître ko mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Li coow li bari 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 bari, Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ñu reconnaître ko. Léegi ban dëkk moo gën a rëy ci diine l'islam? Mooy Makka ak Madina.
Seen leetar yaa ngi fii, leer nañ ñi, kenn wërta complexe ci loolu. Moo ne ku ab tubaab taggoon maamam képp, bu toogee def danaan Léopold nangam wala Louis nangam wala Jean nangam nee na woon sama maam nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa bi Makka ak Madina nekkee ci problème, lettre bi ñu yónnee woon fii mi ngi ne fang, leer nañ. Délégation lañ tànn jox Omarul Kurdi na ko demal Njaareem fekk ka ñëw Ahmadou Bamba. Ban ñëwee ñu àndaale lan nuurul wilaayati saatihul burhaan yaxza lahu mutanawwir adhan fansur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwaadal jahli fi sudan saakal imaamu Cheikh Ahmadou man gada mutarabbiyan bil habdi wa shukran cheikhu tariqati wal haqiqati wal huda hadi wara bil haqi wal imaani. Wii kañ keneen ku ko kun ko kañoon ci réew mi, koo waxal na ko xoolali waa Makka wax ak xoolali waa Madina wax, te yemuñu ci tasiiru ilayhi na sharqan wa maghriba fa min rakibin barran wa min rakibin bahra min ash-shami jaat wufuudu wa makkata wa min taybatin jaa'u wa jaatu misra. Fekk fi jekk kaala mii mu rek la situation bi. Nit sañ a mën a bëngiiru loolu yomb na. Bërki dem bi fi tawat xewee ci réew mi, ki ko jiite bu mu ne ku reer tëdd, ku reer ba gone mi génne ci biti tëdd nañu. Ñenn ñi jàng athlète ba man ko ndax xel yu bari yu ñu leen di dàq. Bu dul loolu nag sëñ Tuubaa, nit ñaa ngi booti tubaab. Ki tax ñu am indépendance mooy Cheikh Amadou Bamba. Mais ginnaaw nungu nga ne diw moom moo tax Sénégal am nangam, réew mu toll ni Sénégal ku mel ni sëñ Tuubaa ne fi ëpp lu mu bind, dëquta bind ñi fi ne saxaaba yi sax sëñ Tuubaa leen ëpp lu ñu bind. Mais nit bu mënta wax dëgg day noppi, jëru ko di wa jëkk a gañe mairie nangam gi ñu jëkk a nangam, ji wa jëkk a def nangam ci Sénégal. Wala nga dégg ñu ne dëkk sangam ka fa newoon kat bañkat la. Misaal dana tudd ku mel ni Nelson Mandela, ñu ne bañkat la, kenn sunu ko der bu ñuul nangam, mais bañkat la, mais ak bañ côté politique mu bañ ko not nangam xew. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fexe ba wax nit ku ñuul mu bañ a complexe na ko fa laysa yujibu sawadul jismi safahatul fata wa suul fahmi. Mboolem tariqa suuf yi yëpp benn bu ci nekk benn bu nit ku ñuul bu mu taxawal amul. Aw bu demee ci mazahib yi, imaamu Maliki, imaamu Shafii, imaamu Hanbal, imaamu Ahmad, benn bu ko nit ku ñuul taxawal amul. Dañ leen a jàppee woon ay al toppe nit ku ñuul. Waaye moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ne kaj ak tubaab bi dafa wax lu leer, dana sama diggante ak nasaraan bi daa mel ni kuy def ak kuy tere, bañ ne rënkum pënd ba ne korr, ki doon def di def kay tere tereetut. Daal na sëñ ma banji Njaay ma banji, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñaari mbër bu ne kaj bu ne rënkum kaj ju jëkk jëkk man xam na kañ man xam na roppe wees. Tubaab bi ne jakk xam naa ne maa ko man, xam na ne moo ma man. Tey jii la histoire yi gën a bari ñu nettali. Kon ndaw ñi ñoo war a gën a sant Yàlla, gën a sant Cheikh Ahmadou Bamba.
يا خير.
Waaw góor Modou, dama doon ñaan nag ñépp toog. Kaddu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir mooy bëgg a jóg, te kàddoom mooy kaddu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu rafetlu délégation bi sëñ Maxtaar. Ana sëñ Jili Ñang. Ba ngeen ñëwee Touba, Cheikh Mamadou Bachir daf maa woo leen, wax ni bis bi bisam la, wane na ko ndax sëñ Modou Mamoun Mbakke mii toog muy jëmm Sëriñ Modou Mbakke si jàmbaari sëñ Bamba ji nga xam ni bi ñuy yëkkati xasida yi sama xel ci waajuram rekk la dem, yëkkati na ko ci kanam Sëriñ Touba ak Sëriñ Fallou Bousso mii nga xam ni mooy léppi sëriñ bi. Sëriñ Maxtaar, loolu la sëriñ bi yebal. Mu ni woon nag sëñ Maamun ak sëñ Modou Mbacké si daañu waxtaan ak yow, am luñ la leeral. Sëñ Maxtaar, cantam ci yow am na tàmbali waaye amut fu mu yem. Sëñ Maxtaar nag dangaa sigal mbaako,
Yëf yi ñëwul ci at fu ko sëñ Bamba def, ku yebu dem fa. Lii am Waxaam tey, Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu am. Askiya nag, yow xam nga, man xam naa li mu daj sa diggante ak président de la République. Moo tax tey ma ne ko ñaari teewaay nga teew. Da nga fee teew ngir Mbaakol, teew fii ngir sëriñ bi, waaye da nga fee teew ngir sa diggante président. Ñu bëgg a déglu nag sëñ Modou Mamoun mu indi kàddu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir. Bu noppee nag nu dugg ak yéen ci waxtaan wi.
Dafa jëkk a wax ne ngeen teewal ma fa, waaye moom di rusloowu ma. Man bi ma ñëwee tey lañu jëkk a gisee, waaye loolu jàngat naa ko. Ndaw lu nangoo jaamu Yàlla, ndaw lu nangoo yar ndaw ñi, kooku boo ko séenee xàmmee ko. Te am na daje boo xam ne alal defu ko, ci la naxam bii ci la bokk. Nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne ku nanguwul a bokk ak ñoom li nga yor, duñu la jege ak koo mën a doon. Demal ca Yàlla dellusil, faalewuñu la. Dangay bokk ak ñoom li nga yor, ñu door a xam yaay kan. Loolu nag gone nga, mais gis naa ko ci sa jëmm. Bu ñu waxee bokk ak moom li nga am, jubluwuñu alal rek. Alal li doomu aadama am, xaalis moo ci gën a tuuti. Xam-xam mooy li ëpp solo. Ku nangoo bokk sa xam-xam, kenn gënatu la. Kon qualité yooyu la ñuy wax. Waaye bu dee alal, tubaab yi ëpp le nu ko. Kon du nu tudd alal, dañuy tudd jikko ju rafet. Te yonent bi nu gën ñun ñépp, bi ko sun Boroom di tagg, andiwul ay waajuram, dafa wax rekk jikkoom, dafa wax ay jikkoom. Kon jikko yi bu yàqoo, àddina yàqu. Dafa mel ni nag yaa ngi góorgóorlu ci defar jikko yi, ndax lii ma gis ay ndaw lañ, kuréel gii yëkkati ay ndaw lañ, te xasida yi mooy sëñ bi. Kon fii nga jàpp fi la.
Dégg ngeen wax ji sëriñ bi wax, waaye bi kàddoom di daanu ci la délégation Cheikh Soxna Bali Mbakke mu sëriñ Soy bu yegsi, Soxna Bali mu Cheikh Amadou Muntaxa.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu Borom, ñu julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, dellu sargal ki nga xam ni yaakaaru murit mën naa bàyyi ko fu ne, waaye ci moom la yam. Ki wax ni: "Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri zanafin bila dararin", Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasool. Ñoo ngi ñaanal Sëñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Basiir, yal na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam, naalal ko Sëñ Tuubaa, mu àggale koog sagoom te nu ànd koog moom. Di siyaare bu baax mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak bitim réew, di ñaanal bépp jullit buy sosa daal dox te lislaam rekk tax. Ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi ci jataay bi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nu àndal, mu Sëriñ Modou Bousso Dieng moom Sëriñ Fallu. Bu nu ko nuyoo, nuyu Sëriñ Abo mu Seex Moustapha Saliou, Sëriñ Khalil Mbàkke mu Sëriñ Seex Daaru Rahman, Sëriñ Seex Mbàkke imam ak maam Cerno imam mii mu Sëriñ Modou Kara. Mel na ni tudd nañ mboolem kilifa yi. Kàddu yi nu yëkkati nag, ginnaaw bi nu siyaaree Sëriñ Askiya Touré ak délégation bi mu àndal, nuyu Sëriñ Mbàkke Murit Ñu yëkkati kàddu yu sell yu tedd, bàyyi ko ci jëmm ju tedd, mu teg ko ci loxo doomam ju tedd, mu teg ko ci kaw loxo yi nit ku ñàkk solo te ñàkk a mën a wax, muy kàddu soxna Baali Muntaxa, doomi Serigne Souhaïbou Xaadim Rasool, mu teg ko ci loxol Serigne Muntaxa doomam ji, moom sëñ Moustapha Mbacke Fallilu, mu jëlaat kàddu gi joxaat ma ko te ma lott ci lool. Délégation bi nag bi ñuy ñëw, soxna Baali boole nañu ak doomam ji di Seex Muhammadu Muntaxa ak doomam ju jigéen jee di soxna Maam Mare Mbàkke, moom Serigne Cheikh Assou Faye, moom Serigne Modou Habib, moom Maam Thierno. Nu ànd ak doomam ji di jàmbaari Serigne Touba, Serigne Mouhamed Samb, soldaaru Serigne Touba di jàmbaar, nu ànd ak moom. Serigne Maam Cheikh Anta Babou mi ngi nii ci délégation bi. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi mi ngi ci délégation bi. Serigne Khadim Gueye Kokki, Serigne Abdoulahat, Serigne Cheikh Mbacke Samb ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp. Soxna Maam Marème Gueye mi ngi nii toog, mook soxna Bali ñu bokk lépp, jàmbaari Serigne Abdoulahat. Nu ànd ak Cheikh Thian Ndiaye moomu soxna Bali Muntaxa, ni soxna Xaar mu soxna Bali Muntaxa, ni soxna Ami Xuma mu soxna Bali Muntaxa, ni soxna Nafi mu soxna Bali Muntaxa, ni soxna Numbe mu soxna Bali Muntaxa, soxna Hamama mu soxna Bali Muntaxa, ni soxna Kumba Ndiaye mu soxna Bali Muntaxa, ak mboolem délégation bi yëpp. Nu ñëw nag fekk fi Alaaji Seydou Si ànd ak sëñ Lamine Seck, ñoom sëñ Thierno ñu fekk ñëpp ci délégation bi lañ. Serigne Makhtar ni soxna Bali ngi lay nuyu, moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm. Nee na bis bi bi nga nee sëñ Basiiru mu sëñ Abdou Khadir, bis bi doon na bisam, ndax diggam ak Serigne Bass lenn rekk la te duñu ñaar. Sëñ Bass mooy soxna baal yi ci yoonu murit ëpp na 3000 baal yi, waaye boo nee Baali Muntaxa, adresse bi fenn rek lañ koy yóbbu, Daaru Minam, kër sëñ Basiiru. Loolu nag da ko faa liggéey, da ko faa xaar. 13 at la ñëw Daaru Minam, ñu naan ko nuyul ñu sëñ Muntaxa, mu toog fa bañ naan ko nuyul ñu sëñ Basiiru, mu toog fa bañ naan ko nag nuyul ñu sëñ Tuubaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, fala udwana illa ala alzalimin, wal aqibatu lil muttaqin, wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saaliha wa qaala innani min al muslimin. Loolu rek moom laa bëggoon a ubbee njëkk may nuyoo wolof, ndax Alquran dafa wax ne kenn gënta rafet mbir ki nga xam ne dafa woote ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk tax, ni ñëw leen ñu topp ko. Kooku moo gën a rafet mbir ñépp. Te Sëriñ Siidi ci loolu rekk la woote. Alquran dafa wax ni wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saaliha wa qaala innani min al muslimin. Te sëriñ bi loolu rekk la woote, jaare ko ci yoonu Seyxul Xadim. Sëriñ Tuubaa nag moom ci moom laa bëgg a commencé wax ji, ndax loolu mooy ndigal li, waaye it ci moom laa koy yamale, ndax mënuñu koo génn. May commencé nag ci li nga xam ne moom lañ fi doon def te moo fi ëpp solo, muy yëkkati xasiiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne kum yéem it bul yaakaar ne maanaam loolu daa nekk loo xam ne dañ cee war a yéemu. Yéem gim la yéem jërut yéemu, ndax sëñ bi ko bind yéem ñépp, moom da koo yéem, xasiida yi da koo yéem. Sëriñ Tuubaa nee na: yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa sanni gayri yaa azimal manni. Moom mi nga xam ne moom moo bind xasiida yi sax, Yàlla dafa def mbindam moomu yéem ko moom ci jëmi bopp. Comme kaneen kum yéem, sa yéem googee du safe. Kon ñu ngi leen di sant ci kàddug sëriñ bi, cant goo xam ne kenn mënu koo xam fu mu yem, di ko toog ci loxol sëriñ bi nga xam ne bu du doon ak moom kenn du fi daje, ndax sëriñ bi dajewu leen fi ci ay at, dajalewu leen fi ci ab xam-xam, da leen fee dajale rekk ngir ndimbalal sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nag kum dimbali Du ko jaare ci say at, du ko jaare ci sa deret, du ko jaare ci saw askan, du ko jaare ci lenn lu nit mën a wax di ko leeral. Ndax moom dafa defar géer, defar géwal, defar baadoola, defar jàmbur, defar soppe, defar xarit. Loolu la ko Sëñ Bay Jaxate wax. Dane ko defar nga mbokk, defar ab jàmbur, ba pare ne ko ku la sikkal du jàmbur. Ñépp la Sëñ Tuubaa defar. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, cant goo xam ne mi ngi jaar ci suñu kàddu, di jóge ci kàddu sëñ bi, di ñëw ci yéen. Di leen wax ne nag li sëñ bi doon wax a kàddi sëñ Bass Abdul Xaadir wax rek laa leen di wax. Lépp lu ci dëng mbaa mu juunu ci ñun ñi koy wax la. Waaye ka ñu yónni moom lu jag la ñu waxoon, lu jag a jag. Waaye nag dañuy waxee ci rek li Sëñ Tuubaa waxoon ne ndigal moom mooy tax jëf am tiyaaba. Loolu rek ñu tax di wax, waaye bu toon ak ndigal, kenn koo xam ne nekk na fii ku ñu war a yëkkati suñ kàddu ci kanamam amu fi. Waaye gannaaw ci ndigal la nag, ndigal lay wax, ñun waxatul. Su ko defee nag mu ñëw ci li nga xam ne moom laa bëgg ñépp ñi nga xam ne nekk nañ fi ñu teewlu ko bu baax, mooy li sëriñ bi di def ñépp xam ko ci, muy asraar. Ndax dafa bëri lu ciy dugg te bokku ci. Te asraar buñ ko waxee liñ ci jublu rek mooy ñaan. Ñaan nag suñ borom da koo digle ba noppi, ku ko defut mu ne dalay lakk. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin la wax. Képp koo xam ne dafa rëy rëylu ci sama jaam ñi bañ maa woo, ba lëgee sawara laa koy tàbbal mu sax fa. Loolu képp mooy ñaan. Su ko defee nag, lan moo tax nit di fi bàyyi boppam di ci wut moroom? Loolu Yàllaa koy jël def ko ci moroom. Xam-xam nag lu mu rëy rëy ak leer a koy gunge muy doog a am njariñ. Boroom xam-xam dafa wax ne al ilmu nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasi. Xam-xam leer la, te leerug Yàlla dee su ko jox maykat. Su ko defee nag, lan moo tax nit war a bàyyi fi boppam dem di sàkku ñaan ci moroom? Suñ boroom ñetti xeeti ñaan rek la farataal. Dafa wax ne walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla dafa am ay tur yu rafet yoo xam ne moom moo ko tànnal boppam. Bu ngeen koy woo na ngeen ko ci jaare. Jaare googu nag mu wutal ko ay teggin, wax ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Bu ngeen di ñaan seen borom, ngeen di toroxlu, di ko suufeel ngir jëm Yàlla ji rekk tax, ndax Yàlla bëggul kuy jalgati. Su ko defee nag, jóg gi nga jóg di dem ci sa moroom, lenn rek moo ko waral, mooy asmaul xusna yooyee la la gën a xam rek képp, ak nu mu ko mën a xamee nag génn ko. Saa yu ko génnee rek nekkatul farata, nekkatul sunna. Lu nekkul farata, nekkul sunna nag, day dugg ci biddaa yi mbaa mu dugg ci yu lënt yi, te lu lënt yi moom ci lu araam yi rek la jëm. Loolu rek la. Munta gudd. Saa yu wax ju bëree rek, kenn mënu koo xam rek, su boobaa rek xamal ne Yàlla taxatul. Yàlla moom lépp lu jëm ci moom boo ko leeralee nit ñi xam ko, xam li nga bëgg a wax. Ndax Yàlla moom ku yaatu la koo xam ne jërul toppal ma ñëw, mook seentu weer a yam, fu waaye taxaw mën naa seen. Loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral ci côté googu. Loolu nag ab liggéey la rek boo xam ne da ciy liggéey, nit ñëpp amee métier di ko def. Waaye fi muy jaamoo Yàlla dëgg du loolu, mooy li nga xam ne moom la fekkoon ay maamam sos ko, Sëñ Tuubaa ñëw ñu ànd ceeg moom, ñu nekk ci ba mu judd ci. Loolu nag mooy fépp fu lu baax nekk mu fexe ba mu yokk, fépp lu bon nekk nag nu mu ko mën a dàqee mu dàq. Loolu képp ci la nekk. Ma di ko seereel ñi fi teew ñépp nag, ba ñu ko xamee ba nëgëni ci loolu la masa ne. Mosuta bëgg lenn loo xam ne ci alal lañ koy jaarale mbaa jëmmi Sëñ Tuubaa ji taxut. Ba muy gone ba fii ñuy waxee ak yow, ci loolu rek la mas a nekk. Ci la ko mbooleem nit ñu baax ñii ngeen fi gis nawee ba fekk si ko. Ñun ñii itam ñàkkuñu fayda de. Lu ñu nekk mbokkum mbokkum deretam dañ koo yar yarnu. Bu melutoon ni mu war a mel, lu mu mën di am duñ taxaw fii di wax ci moom dara. Ndax ñun Sëriñ Tuubaa la ñu xeeñtu te moom lañ gis ci moom, moo ñu ci bàyyi. Saa yu ñu ko noppee gis duñu gisati. Ndax maam Thierno, Sëriñ Tuubaa daf ko woowoon ba mu ñëw, mu ne ko: Thierno, boo ngeen gisoon ma bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi Yàlla yépp digle nu ngeen def? Mu ne ko: nu bala. Mu ne ko: nu bal. Ndax Yàlla képp moo fi ne.
Sëriñ bi dafa jeex ci moom rek moo tax ñu jeex ci moom. Képp koo xam ne nag jeex nga ci sëriñ bi, ñun it ñu jeex ci yow rek, loolu képp moo fi bàyyi. Su ko defee nag, leneen li nga xam ne moom laa ci bëgg a dolli mooy nañu xam ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy teew fii di seet si sëñ bi, ñetti nit façon nit képp la. Mu bëgg ñëpp xamandoo ko. Daa am ku fi ñëw nekk mbokkum taalibe ni moom, ak taalibe lay seddalikook moom, di fexe nuñ ko yokko. Am koo xam ne dafay ñëw di mbokkum doomi soxnaam ni moom, ñëw fi di jéem a doon di doonum nawleem ni moom. Ñooñi tamit dañ fee ñëw rek ngir li nga xam ne moom la ko suñ borom may ci xam-xam, luñ ci mën a barkeeloo wala luñ ci mën a séddoog moom mbaa luñ ci mën a indi ñu def ko. Loolu ci la mas a ne, fu mu mas a nekk fa la nekk. Ñeneen ñi nga xam ne nag ay nit lañ ñoo xam ne dañu fiy ñëw di soxla seeni aajo, bu ñu ñëwee lam ca man mu def ko. Te loolu yaakaar naa ne lu leer la, nekkut loo xam ne na xëy naa leer. Sëriñ Saliou dafa am ku mës a ñëw ci moom, jóge ci wàllum nguur gi. Dam demee bay tàggoo ne ko dañoo bëggoon maanaam nga wax ñu li nga soxla, su ko defee bu ñu demee wax ko ñu defal la ko. Sëriñ Saliou ne ko fii moom dañ fi indi soxla, waaye ñun suñ soxla Yàlla képp lañ koy diis. Fii nag looloo fi am, du ñu diis soxla kenn ku dul Yàlla. Ñu ngi leen koy seereel, kenn ku dul Yàlla, ak foo mën a jóge ak loo mën a am, bu Yàlla taxut bay boo téye ko. Fii Yàlla rek ak sëriñ bi moom lañ fiy xeeñtu. Ñu ngi leen koy seereel, seere goo xam ne nii bu suñu ki tax ñuy def lii bu teewoon noonu lañ koy waxaatee ci kanamam. Woote nag di dimbali ay nit ci Yàlla, suñ boroom dafa wax yoon wiñ koy defee. Dafa wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Te moom loolu rek ci la nekk. Saa yuy wax day fexe ba li muy wax tege ci xam-xam. Boo ñëwee bëgg koo déngat, ci xam-xam lay waxtaan ak yow. Bu la bëggee xupp, ci xam-xam la koy jaare. Bu la bëggee dig, ci xam-xam la koy jaare. Te loolu moo taxoon suñ borom tànn yonent bi wax ne ni ngeen ko def seen royukaay. Suñu Iblaal nag dafa waxoon ne nabi mooy dem, waaye mursal moom fii lay nekk ba addunay tukki. Képp koo xam nag suñ borom def na la mursal ba pare nga xam ko, tawfeex foofu la mën a yem. Wa man yuutal xikma faqad uutiya xayran kathiran. Xikma nag mooy benn baat boo xam ne saa yoo ko waxee mboolee mépp mën cee jariñ, te moom ci loolu rekk la nekk. Xam-xam nag yàgg na fi ci àdduna, waaye moom def na ci loo xam ne neexut a gis ku ko def, ndax xam-xam yi dañoo nekk ay façon. Te Alxuraan li muy rëy rëy, suñ borom dafa ko defal tafsir, defal ko ta'wil. Tafsir nag képp ku dégg arab man nga ko, aw làng la. Waaye nag wa maa yaalamu tawiluhu illa Allahu warraasixuuna fil ilmi. Warraasixuuna fil ilmi yooyee nag nga xam ne ñoom la suñ borom tànn defar leen ñu mën a ta'wil Alxuraan, dañu ko daan nëbbu. Boo meesaana nekk gone danaa la xam-xam sàngam boo ko xamee dof, boo ko xamee faatu, téere sàngam boo ko xamee jóge fi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko fi dindi, ci moom mii ci loolu la nekk di ko yaatal. Ndax Sëriñ Tuubaa li muy bind li mu rëy rëy, Tasawudul Kibaar kenn gisu ko ci. Ndaw ñi la doon waxal. Day wax ba ca biir mu ne wa man lahu taaja minal kubaar yi, mag mu ko soxla nag mën ngaa jël, waaye man moom ndaw ñee ma tax di wax. Loolu la Sëriñ Tuubaa doon wax. Ndax li ma ta bàyyi xel mooy li sëñ bi doon wax. Daa bëri ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan mag ñi, mag ñi, mag ñi, te fekk na mag moomu dangaa koo fekkut jamono, waaye magu la. At yi nga am la am ba mu doon def la muy def. Yàlla lum la joxut ba nga bi jaaw, bu la ko joxee yow dong yaa koy jariñoo, ndax doo fi yàggaat faatu. Dunduk doomu aadama moom daanaka kenn xamu fi ku am 100 at, ñun ñëpp. Su ko defee kon Yàlla li muy def ci ndaw la koy def. Ndaw nag Yàlla moom dafa wax lu leer, jàngale ko mu leer ci yoon wu leer. Ku bëgg ci moom dara dangay def dara. Yàlla lim bind ci ak kaw suuf si li muy bari bari, ku ci nekk la nga yor ba nga juddoo la la ko may ba mu des doomu aadama. Boo giseem xar bu amee doom bu juddoo day mbee di dox ni yaayam. Nit nag bu juddoo du mën a wax, du mën a lekk, du mën a naan, lépp dañ ko koy jàngal. Li ci des lépp nag noonu la mel. Loo ci bëgg boo doxee jëm ca, amut ku lay téye naan la doo ca àgg. Noonu la suñ borom bindee doomu aadama. Nag li ci des nag mooy nga xool ba xam dangaa def malaayika yi nawle wala dangaa war a bokk ci asfala saafiliin. Yaay tànnal sa bopp. Loo ci bëgg a doon rek, yoon waa ngi noonu. Yoon wa jëm ci sawara nag lu leer la, day neex lool. Yoon wa jëm ci àjjana nag ku ca aw lu ne danga ko taseel ba keroog ngay àgg. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa koo sottante Ci li jëm ci wàllum ndénkaan bi. Leneen li nga xam ne moom lay tëjee te muy lu am solo ñu war cee bàyyi xel mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ñu séq, nañu fexe ba ku nekk bay ci sa waar te ban di ko xaajale. Loolu amul njariñ, ndax Sayxul Xadim mii nga xam ne moo taxawal lii da ko bañ ba wax ne moom ñëpp la fi nekkal. Te ba mu koy wax kat da doon jàngale téeram naxu dong, maanaa joxe nekkutoon di bindu xasida, nekkutoon di waaraate, da doon jàngale langu arab di joxe misaal, misaale mu cay wax loolu. Wa qaala rabbi nafsuhu anta tufiit alqawma kulluhum wa tuusilul murid wa innani lil qawmi ajmaina su nashatin li kay uqima diina. Loolu la wax. Nee na man de suñ boroom ci jëmmi boppam moo wax ne man mii dama fee nekk pour yeggale murid yi, waaye nag dama fee nekk ngir laabiire jullit ñépp ngir diime taxaw. Kon ku am njiit lu mel noonu da ngay fexee booloo, ndax waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolu képp moo mën a tax lu ñu song daan ko, ku ñu song daanu. Adduna nag ñaari yëpp rek moo fi nekk, song ak ñu song la. Képp ku mucc ci buñ la songee doo daanu, boo songee doo daanu, daal di mucc ëllëg, mucc alaaxira. Sëriñ bi nag lim ñu doon wax loo tuuti nan ci lool, génn ko ci suñ kàddu, ndax ñaar da cee am yoo xam ne benn suñu xol attanu ko ci, mooy rëy gi gim diis ci ñun ak baneen gi lim fi bàyyi ñëpp tànn ñu ci. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ci sant, ndax bëgg ñoo jariñ képp moo tax mu bàyyi fi ñëpp tànn ñu ci. Waaye bu doon tànn rek ci xam-xam, mbaa muy tànn ci ab yar, mbaa muy tànn ci dara, kon ñun duñu xaaj bay doon kim tànn. Waaye dañoo tànn rek ngir bëgg ñoo dimbali. Ndimbal loolu mu ñu yéene nag, ñi ngi ñaan ci barke Borom Tuubaa mi taxoon ñu taxaw fii, Yàlla ñu ci ñun ñëpp xaj dimbandiku, ndax moom dimbandiku dong la bëgg. Te loolu dama ciy nettali xisa boo xam ne maa ko fekke. Moom mii waajuram bu fekkee ci wàllum doom kenn rek moom mag ci ay doomam. Bi may nekk gone, man ak moom ñoo bokkoon benn néeg bu ñu daan fanaan. Bis dañoo toog, moom Mafaatihul Bichri képp la daan jàng. Bis dañoo toog mu ne ma: man de bu ma Yàlla dimbali woon ba am ku ma yoral lépp, du ma defati lenn lu dul ab liggéey, lu dul di dox ci mbedd mi. Saa yu ma jàngee Mafaatihul Bichri ba mu jeex, mu nuyu kenn mu dem àjjana, ma tàmbaliwaat. Moo ma ko wax ci jëmmi boppam. Yéene jooju la amoon ci liggéeyal Serigne Touba ak dimbali taalibe Serigne Touba yi. Fi mu dëkk amul kenn ku fa mas a nekk ku tawat ñu lay yóbbu hôpital te jaarewuñ ko ci jëmmam ji. Nii la meloon ak jaam yi. Man toog naa ba tàyyi mu jox ma leetar ne ma demal lebal ma, ma lebal ko, mu may ko, mu maye ko ci sama loxol bopp, man mii maa ko def. Kooku nag loola ma doon liggéey, Yàlla dafa wax lu leer: alladina amanu wattabau dhurriyatahum bi imanin alxaqna bihim dhurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu moo tax képp koo xam ne da nga fee nekkoon di def lu baax ba sax fay jot, Yàlla fay la, du la bàyyi de. Day topp say doom, topp say sët, topp ku la bëgg, topp ku lay xeeñtu, topp képp ku am ak cofeel ci yow. Loolee nag laa jàpp ne moom la Sëñ Tubaa di fay te ba yëgut, ndax Sëñ Tubaa moog Yàlla ñoo bokk nu ni fayee. Te ku dem Makka gee xam ne la waral Makka, kooka daa doonoon jigéen di woddu, moo tax ku fa dem ak kilifa goo mën a doon, Yàlla woddu la ngir di fay soxna soosee rek ba léegi. Ndax yitte jooju ak maanaam kóllëre googu la suñ borom am. Moo tax kon moom lii mu am nii ngir dajale fi murid yi yépp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, daa nekk lu ko suñ borom di fay, te day doog a tàmbali, day doog a tàmbali rek. Sëñ Tuubaa dina ko fay, di ko fay, di ko fay, di ko fay ba mu rus ne ko doy na te du ko bàyyi. Loolu moom mën naa koo waat ci barkeb xasida yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégalu ci kàddu yi, di tuub bu baax a baax ndax waruñu woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dafa am lu ma bëgg a wax ci bés bi. Keroog bi ñuy toog mu naan jàpp na le 15, dafa dem Touba ñëw. Balaa muy dem ñuy waxtaan ci nu ñuy def ba organiser cant gi. Ma ne ko sëñ Sidi, jamono ji dafa metti ak Covid bi ak difficulté yi am yëpp, est-ce que dinañ mën a def cant? Mu dem Touba ñëw ne ma nañ jàpp le 15.
Ma ne ko ah sëñ Sidi, le 15 dina doy waar de. Mu ne ma nañ jàpp le 15, bés bi dina am te sëñ Touba dina ko defar. Ni mu waxee woon ne sëñ Touba dina ko defar, defe naa tey ñëpp gis nañ ne sëñ Touba defar na bés bi, parce que deme na lu ëpp suñu njort. Ñu ngi gërëm ñi si jàpp ñëpp, jëkkee ka si commandant de brigade gendarmerie bu Wakam, major Tine, teg si le sous-préfet des Almadies. Ñoom ñooñu jàppale nañ ñu bu baax si lii wër tànt bi. Ñu ngi gërëm ñi si jàpp ñëpp. Dafa am nag loo xam ne moom nañu toll si jamono ji ñu ne ni muy élection locale, élection municipale. Ñu leen di oo si jàmm, di oo xale yi ñu dem si élection yi si jàmm, góorgóorlu tànn candidat yoo xamante ne ñoom ñooy gën ëllëg si seeni dëkk. Parce que la nga xam ne moom moo am mooy ñëpp candidat la, ñëpp ngi caravane, mais ku fi xeex si mbedd mi ba gaañu yaay perte. Kenn du mas a gis candidat bu gaañu. Ñun dëkk anika ñun dëkk bi ñuy organiser, dem nañu seeti ñëpp, dem nañu wax programme bi ñëpp, waaye ku si ngëboon sa loxo yaakaar ne boo si jàppul du dox, programme bi dox na. Bi ñuy tàmbali si première cant fi Wakam, benn benn nag rek la ñu amoon. Tey jii nii yaakaar naa romb nañ 10 nag, am nañ gëléem, am nañu ay xar, lépp loo xamante ne soxla woon nañ ko si cant gi am nañ ko ba mu doy. Donc Yàlla def na lii sëñ Sidi tàmm di wax ne bokkuma si ñi xam ne damay toog di xaar bindaam mbindeefu Yàlla bu dul sëñ Touba. Maa ngi koy door a gëm, parce que ku ko mën a jox rendez-vous ñëwuloo du ko déranger, ku ko dig joxoo ko du ko déranger. Man kay may mer di wax di kii, mais daf may wax ne ma dawur bokkuma si ñii di toog di xaar mbindeefu Yàlla bu dul sëñ Touba. Sëñ Touba laa yaakaar, sëñ Touba laa doyloo. Ku fi ñëw dinaa la déglu, loo ma dig dinaa ko déglu, loo ma tàllal dinaa ko jël, mais lu ma am sante naa ko sëñ Touba. Donc doon na koo xam ne mujje naa kaa xam bu baax, mën a wax lu bari si moom, mais lii nga xam ne moom am mooy guddi gi dafay jeex. Maa ngi gërëm sëñ Askia Touré, ndax suma xarit la tamit, te sëñ Touba sëriñ Sidi Mokhtar moom ma ko présenté. Sëñ Soxna Ngoy suma xarit la, te sëñ Sidi moom ma ko présenté. Sëriñ Cheikh Imam suma xarit la, te sëñ Sidi moom ma ko présenté. Maa ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla seen taxawaay gën a dëgër. At mu jot ñu ko fiy defee, di ut terrain bu gën a yaatu, di ut place bu gën a yaatu, muy gën a bakkane, di gën a neex, ñëpp ñëw fi si jàmm ak salaam, ñibbi ak jàmm ak salaam, ñëpp ñëw fi ak wér gu yaram, ñibbiwaat ak wér gu yaram. Yàlla may leen fan wu gudd si darajaay sëñ Touba. Wasalaam, ngeen baal ma.
Waaye sant naa ñëpp, ku ci ne sant naa la ci sama biir xol. Sama mbokki bopp yi jóge Touba sant naa leen, sant naa mbokki sang yi fi daje, sant naa ñëpp, ñoom soxna Seyna boobu ñëpp sant naa leen, ak mbooleem ñi ma bokkal Wakaam nag ñëpp sant naa leen. Kon nañ ñu defaral kuréel bi ñu gaaw jàng.